Allo, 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 salaamaaleykum waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk internet de Sans Limites, seen doom, seen xarit. Tey nag ndaanaan, tey nag ndaanaan laa seet si Sans Limite. Nee naa leen ci li ngeen bëgg, ci li leen neex lay dox suba ba ngoon. Ñu ngi ci weeru koor nag, weer bi nga xamante ne weer bu sell la, weeru jéggalante, weeru baalante àq, weer bi nga xamante ne loo ci ñaan Yàlla may la ko ci barke Seydina Mohamed. Tey nag ma ñëw dalal ki nga xamante ne mooy sama frère, nekk lépp ci man, macha Allah. Ñu gën koo xam ci Papa Allah, mu tudd Mouhamed, mu nekk ndaanaan bi nga xamante ni tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Tey nag moom laa ñëwoon seetaan, tey moom laa ñëwoon tey nag ak si tey mu wax ñu kan mooy Seydina Mouhamed. Papa Allah, kenn dootu leen ko présenté, macha Allah. Sans Limite, nee naa leen seen koor Sans Limite nii rek lañ koy defee chaque jour ak benn ndaanaan boo xamante ni ci diine ji ci lay dox. Mouhamed, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax baax, Adja Fatou Mbaye mu baax mi. Di nuyu àdduna yëpp, di profité à l'occasion di baalu ñëpp àq, di leen wax ñu ngi leen di baalu àq. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, ñu fekk ko ay déwéni déwén, sunu borom nangu ñu sunu koor. Di ziar bu baax a baax sama mbokk xaadir yi, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, nga xam ne chaque année ñu ngi waajal Nimzaat dem ziare ji maam Cheikh na Cheikh Sadbu ci ndigalu Cheikh Aya, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci bopp tarixa bi. Naka noonu sëñ Babacar Sy Mansour, sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa Thiénaba, xalifa Laayeen yëpp, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla guddal seen fan baleen ci boppu dëkk bi ba jàmm yàgg di sax Sénégal. Di ñaanal Yàlla, Yàlla ñu Yàlla nangul suñu koor. Koor buñ ci mës a woor rek, Yàlla na ko bii dàq ci xéewal, ci féex, ci wér-gu-yaram, bi jaaxi nabil Mustafa. Képp kuy sama soppe daal toog di jàkkaarloog Sans Limites di ma seetaan, Mouhamed Alla mi ngi lay nuyu.
Mouhamed Alla, ginnaaw bi nga nuyoo waa Sénégal, nuyu waa àddina, nuyu waa mbokk internet yi, kan mooy Mouhamed Alla?
Ah, Mouhamed Alla benn jaamu Yàlla la bu Yàlla wàcce rek sant ko mission mu koy doxal. Waaye mission bi mu ñëw judd ci, màgg ci, fekk ci famem am ku koy def, muy papaam, muy ci tarbi war way juróom bu góor ba sunu jonn Yàlla tey fi ko Yàlla aksil tey. Waaw, ndaw la boo xam ne daal jaamu Yàlla la bu Yàlla wàcce, jël aar def ko ci moom, mu bëgg yonent bi lool, bàyyi lépp di ko tàgg, roy ko ci baayam. Kooku mooy Mouhamed Alla.
Sa papa nekk ndaanaan bi nga xamante ne macha Allah kenn dootu ko présenté ci réew mi.
Waaw, suma papa loolu dëgg la, ndax marqué na empreinte am ci biir Sénégal ak yeneen réew yi ko wër, ba foo ne Alla Diop rek xam nañ ko, ndax li mu liggéeyal yonent bi, macha Allah. Ñu nekk relève am nag, mu nekk lu diis loo xam ne sunu borom mi ngi ci dimbale ñu koy jéem a yenn, ndax nag xale buñ la mësaan di ñaanal dañ naan la Yàlla boo mujjee poussé bi mu réer. Ñu ngi ñaan Yàlla poussé bi bañ a réer ci ñun, Yàlla nañ ko sàmm ba suñuy doom, ba suñuy sët, suñuy sëtaati sët ñëw àggale mission bi ci barke yonent bi.
Mouhamed Alla, tey boo génnee ci li nga xamante ne mooy sa âge, li nga am ñaataat yaa ngi nekk di tàgg Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, ñaataat? Ndax boo ko génnee ci sa âge du bari.
Waaw, man nag daanaka dama judd rek tagg yonent bi, ndax defe naa ne bi may tagg Seydina Mohamed, bi ñu may njëkk a jox micro may tagg yonent bi, ku ma dompat ma jooy. Mais bi ma ràññee ko dal, xam naa ne en 2006 laa njëkk am fitu taxaw di ubbil sama papa muy soog a barkeelu. Te loolu def Taxaw balaa moo jàng man lay jox micro bi, ma def mu matxu way tagg yonent bi, tagg yonent bi ba pare, moom muy soog a jël.
Ubbil ko comme na?
Te defe naa ne 2006 ak léegi def na ay at, 2009 ak 2022 defe naa ni mat na 18 ans wala mu ëpp ko. Kon maa ngi ciy bëgg a yàgg. Waaw, 2006 laa commencé aw sama papa, mais en 2017 ci laa commencé jël sama yoonu bopp, di dem am samay programme bopp di ko engagé. Ci la ma sama papa yeewi ne ma ñeme naa laa bàyyi nga dem di say programme. En 2019 la ma ñu commencé xam, ci laa génne sama li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi ci noonu ba.
Lan nga ko waxee woon?
Way wi de daare ba tax na du ma bàyyi lu ma am yaa ma gënal. Woo waaw waaw, li ma leer ku mu leer nga jàpp yonent bi, kooku mooy yonent be. Aslantu nafsi, yow rek yaa ma ko jaral, ba tax na yaa gën ci yonent yi. Woo waaw, li ma leer ay ku mu leer nga jàpp yonent bi, nga laa ko waxee woon.
Loolu moo nekkoon sa premier single bi nga xamante ne ci la la waa Sénégal xamee. Loolu mu génn, macha Allah, mu cartonné.
Waaw, mu nekk morceau boo xam ne morceau sama morceau it la, macha Allah. Daanaka way naa ko, def ko vidéo sax avant ma koy def son vidéo bi tas. Maak samay rak ñu taxaw def ko ci weeru kooru daaw jéeg en 2020, waaw, 2019, 2019. Affaire bi jàll tas wër ci travers les réseaux sociaux, ñëpp di ko bëggee. Réseau social boo dugg rek sama vidéo bi ngay gis. Te loolu nag nekk na loo xam ne lu ñu sante yonent bi la. Ñu def son bi, morceau bi ñëw gën a neexati, ñëpp di ko béggee, ñëpp di ko safoo. Foofu daal la sunu début carrière commencé.
Metti na wala mettiwul nga nekk xale tey? Yaakaar naa tàggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nekk fii ci Sénégal, Mouhamed bokk na ci ñi ci gën a féete ndaw, soo ci gënul nekk ndaw.
Waaw, maa ci gën a nekk ndaw, Daanaka ci ñi ràññeeku as néew, macha Allah, daanaka ñëpp a mu mag. Waaye nag Yàlla suñu borom cër amul mag amul ndaw, fu ne la ko Yàlla def. Xale la, waaye xale bu xam suma bopp, xale bu bëgg yonent bi, xale bu xam bu baax a baax kan mooy Seydina Mohamed. Ndax ci sama papa laa ko royee, dayoo yonent bi ci sama papa laa ko xamee. Ndax nag ba tey mi ngi ci digg dooleem, ba tey mi ngi nekk àll Diop, Yàlla def ko doom joo xam, defal ko doom joo xam.
Buzz bi nag instant bi yow yaa ko yenn paa bi instant bi.
Waaw.
Yéen waaw. Mouhamed, buzz bi nag yow tamit nag.
Waaw, àdduna moo demee noonu, li tubaab naan chaque chose à son temps. Loo gis ci àdduna rek ay temps la, ndax tolloon na jamono yoo xam ne ba Yàlla yoroon bës bi. Waaw, mais léegi li nekkoon ci man la Yàlla def, li nekkoon ci moom la Yàlla def ci man, te loolu la doon ñaan, macha Allah. Léegi nag moo tax defe naa ni mooy question bi nga laaj rek, métit bi duñ ko yëg.
Mais metti woon na, Mouhamed, tey nga nekk xale, tey nga nekk xale di dem ak sa doole bopp, nga nekk xale, gisoo kenn koo xamante ni moo lay jàppale, wala amoon nga ñoo nekk ñoo xamante ni tey ñoo nekkoon sa ginnaaw di la jàppale wala di la dooleel, wala yaa daan dem ak say propre moyen?
Waaw, yonent bi rek moo ne sama ginnaaw. Waaw, maanaam doo jékki-jékki gis kenn wala nga dugg ci kenn, dama bëgg nga liim wala dama bëgg nga laam.
Mosoo ko def?
Ndax nag mosuma ko def, ndax góor dafa am yoo xam ne moomu ko, surtout koo xam ne dafa judd ci loo xam ne ñu yaree ko ci liggéey. Ndax olof nee na ku Yàlla narta fay du la liggéeyloo. Kon nag bu la Yàlla joxee baat bu neex maa mu jox la leneen pour nga way moo tax. Te nag heureusement ba yaa ngay way ki jara way muy Seydina Mohamed. Ndax loo neex neex baat te woyoo yeneen way wa dee na, way wa niil na. Yàlla xëy ñu ci tagg Seydina Mohamed, ñu ci dem ak pas-pas. Pas-pas ki rek moo tax tey ji ku ñëw fekk ñu si nag ñu jël. Ndax olof nee na mën ngaa nay ba doo maye, waaye nay ba ku la may nga jël moom mënul ne.
Waaw. Te ku la may tamit da ngay jël. Mouhamed, tey am nga producteur koo xamante ne moo nekk ci ginnaaw Mouhamed di ko produire? Mouhamed tey bu paree dara mu génneel ko, defal ko album wala mu defal ko clip, tourneel ko ko, loolu yëpp am nga ko wala amoo ko?
Man maay produire sama bopp, maay fayal sama bopp studio, maay fayal sama bopp clip.
Mouhamed, loolu metti.
Torop, mais nag yonent bi jar na ko.
Ndax Mouhamed, lan ngay wax waa Sénégal? Parce que war nga mën a am ku nekk sa ginnaaw di la dooleel. War nga mën a am ku nekk sa ginnaaw di la dooleel, di la jàppale.
Question bu am solo nga posé, mooy que liggéey boo ko dëgmalee da ngay ne ci yoon wi rek. Ndax olof nee na ku yuuta neex a jàngal tëflit. Boo nekkee ci yoon bi, nit ñi gis ne que yaa ngi ci yoon bi, ku la ñëw fekk si la nga jël, ku la bàyyi ak sa yoon nga xam ne yow yaa ngi ci yoon bu baax rek. Waaw, ñun li ñuy def xaaruñu ci kenn, yonent bi lañ ci jiital te moo ñu tax a jóg. Du am amu àdduna, du buzz, du succès. Gis ñu loolu lépp. Li ñu gis mooy nañu débrouiller suñu bopp, rayante, ñafe ba ñu xam ne que tàggatu yonent bi kat xale la, waaye mi ngi fexe xëcc ay moromam di leen mobiliser ngir ñu bëgg Seydina Mohamed. Moo tax yonent bi moo leen niital ay nit ñu baax ba ñu ñëw, ku ne dugal ci loxoom.
Mais tey bu amoon producteur tey bu ñëw pour jàppale la, bëgg nga lool?
Bëgg naa ko, duma ko bañ, parce que tamit mooy li ma la wax rek. Waaw, borom bikitu mbagg boo gis xool ba magasin ji moo ci nekk. Bu ñëwee dañuy gën a yombal liggéey bi rek, te loolu day nekk loo xam ne lu ñu gën a arrangé la ba ñun heure bu ñu xalaatee produit rek génnee ko. Waaye tey jii xam nga ni nga toog ay charge war la yeneen ak yeneen, mais nga jël lépp di ko.
Nga nekk xale di dem ak sa jom. Nga nekk xale di dem ak sa jom.
Bopp di ko def ci say produit ngir rek waa àdduna bi bég. Te fi mu toll nii mënatoo jaay CD ndax YouTube. Mënatoo jaay CD day ndax clé USB.
Doxatul.
Mënatoo jaay kii ndax WhatsApp. Kon nag li ñu mën a dimbali mooy say soppi yi lay bëgg wala ñu lay produit ci gratuit di ko def addi yonent bi, nga ci dàqaat sa lu ndaw événement.
Waaw, mais wool producteur yi.
Waaw, ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Si lépp lu ñu nekk, ku ñu ci fekk si rek, muy man ak di sama morom yi ñëwaat ak ñu féetam ak ñëpp, ku ci ñëw rek defaloo kenn, Yàlla nga defal. Ndax nag yonent bi moom ku ko lebal guddi mu fay la xaaju guddi, boo ko lebalee bëccëg mu fay la guddi. Waaw, moom léppam rek ga démbam bu ne de tayam gu ne day gàccal démbam. Kon nag nañuy gëstuwaat ñi tagg Seydina Mohamed, ndax ci société bi la ñu bokk. Waaw, mënuñu, amuñu, dañuy góorgóorlu rek jël suñu lépp dénk ko Seydina Mohamed. Képp kuy waayu nabi nag te mu leer na ne yow li nga yor nabi mi ngi ci am dara, boo ñëwee teg ñu loxo day gën a yombal mbir rek, bañuñu ko. Waaye nag Yàlla suñu borom moo ñu bindee noonu, mënuñoo dem ci kenn naan la ñu ngi nii dañoo bëgg nga defal ñu nangam. Dañu nekk ci yoon bi rek di góorgóorlu di rayante, ku ñu ci fekk si nag ñu xam ne fekk si nga ci. Waaye nag jom la ñuy demee ak am ni yonent bi mën nañoo dimbali, ndax dañ ne ko way la mooy sama liggéey, ndax yaay kii mën a fay. Waaw, parole boobu li tax ma bind ko ci moom man maa ko xam, ndax mi ngi may fay te demuma ci kenn ñaan ko. Waaw.
Te nit ñi dañ la war a jàppale.
Voilà, mi ngi noonu nag.
War a jàppale producteurs yi, gersu leen Mouhamed, parce que xale la, xale la te mi ngi ci yoonam, xale la te mi ngi bay waaram. Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, luñ ci woo nit rek, nit dafa war a bàyyi lépp lu mu doon def ñëw wuy si, te mooy demal boppam chaque jour, moom mooy demal boppam studio, bu amee son moom mooy génneel boppam xaalis. Loolu dafa metti, dafa metti Mouhamed, man xalaatuma woon loolu.
Waaw, doxewuñ ko moo tax. Waaw, musuma toog ci télé jooytu ko, musuma toog fenn wax ko, ndax man loolu li ma la wax rek, damay doomu Àlla Jóob. Tey sam papa ku ko xam ci loolu nga ko xamee, musul dem na kenn damaa soxla nangam, musuma def nangam nangam, dafa dëgmal Seydina Muhammad ba Yàlla fayee ma ko. Kon man it fa mu jaar lay fas yéenee jaar.
Lu ma yonent bi jox, ma xam ne lii laa ci war a am. Lu ma joxul, moo xam ne waruma ko ci am. Mais Yàlla ngi may boole ay nit ñu baax ñu xam ne yonent bi tax ñu bëgg ma, ku ci mel ne Cheikh Mouhamed Abdoulaye Thiam. Mu ngi nii, borom fondation Kër Rasoul, photom nga fekk fii sama kër. Waaw, mi ngi noonu, moom muy waaye Seydina Mouhamed. Yonent bi képp tax muy munuma xam sa cofeel ci Seydina Mouhamed, moo tax ma doomoo la. Mon fils préféré la may woowee. War a génne livre Le Sauveur le 20 avril, incha Allah rabbi, jox ko àdduna bi yëpp ñu xam kan mooy Seydina Mouhamed alayhi salaatu wasalaam. Waaw, ku ci mel ni moom, ku ci mel ne ay soxna Oumou Saliou mu Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne moom ku bëgg Serigne Saliou la, di taxaw di ma taxaw ci côté bu ne ngir Serigne Saliou képp tax. Soxna Jaara bu Cheikh Yérim Ndumbaan, ndax defal naa ko benn single way maamam. Ñooñu ñëpp yaa ngi leen di am te du daw, du kenn koo daw wuti ko, moom moo la gis, déglu sa son, bëgg la te Yàlla tax, ànd ak yow, ne la kat dama bëgg looy def nga woo ma. Dañ lay forcer sax ngir Yàlla sa dama bëgg booy def nangam nga di ma woo, waaye loolu taxul a jóg. Bu la si fekkee sax da nga xam ne bénéfice bu si tegu la rek, mais yow mbégte Seydina Muhammad moo la tax a jóg ak jël xolu jaam ñi nga dugal ci yonente bi. Moo tax tey ndax mënoon naa woy musique, mënoon naa defi leneen ak leneen, ndax doomu géwal laa te mi ngi sama deret, mais dama ne du ma way kenn ku dul Seydina Muhammad.
Amoo beneen géer bu dul Seydina.
Waaw, ndax nag lu jug ngir Rasulullahi baatin ba sa forom. Ndax nag Olof nee na geneen gër gu la may bu la meree wax la ko, te dëgg la. Balaa ne maa mere nag ba may wax waxal sama ay wala yére bi mu sol maa ko may mbaa dàll bi, ma jël sama bopp wéer ko Seydina Muhammad. Waaw, ku ma jox nag ma xam ne yonent bi tax nga may jox. Boo ma nar a jox ngir yonent bi, mbaal naa la sax may, mën nga ko téye.
Jéggal nga ko.
Waaw, njool màkk rek tàmbale ci moom, yem ci moom.
Mouhamed, kàddu yi am na solo, dinañ la gersu, dinañ la bàyyi xel, ndax ndaw nga bu nekk sa yoon te yaa ngi bay sa waar, macha Allah. Yàlla baax na. Début boo gis day metti, mais dina baax. Di courage ci li nga nekk ci yoon bu baax la. Tey dinañ la ci fekk si, parce que nit kuy dem ci yoon bu baax, bu gisee kuy dox ci yoon bu baax, da ko ci fekk si. Yoon bi metti na, bari na xaxaam, mais dina baax. Gis nañ la nag ci weeru koor gi, yaa ngi ànd ak sa rak, say rak, yaa ngi def benn vidéo boo xamante ni mi ngi lëmbe. Lan nga wax ci weeru koor?
Waaw, dama toog ak ñoom rek di waxtaan. Xam nga ñun moom, ñun suñu inspiration noonu la ñu dikkee, ndax on est une famille boo xam ni ñun ñëpp.
Say rakk lañ.
Sama rakk lañ, ñi ñoo bokk ndey ak baay, ñi samay doomu rakku papa lañu, mais ñoo bokk suñu kër famille bi.
Loo leen wax ci vidéo?
Dama ne koor lu war la, Yàlla ko digle, koor lu war la, woor lu war la, ay ca leen ñu woor ci koor ge. Woor lu war la, Yàllaay ki ko digle, woor lu war la, woor lu war la, ay ca leen ñu woor ci koor ge. Ni ay ca leen ñu woor ci koor ge, jaamu Yàlla la, ay ca leen ñu woor ci koor, joxal Yàlla li mu moom. Woor lu war la, Yàlla ko digle, woor lu war la, woor lu war la, kon ay ca leen ñu woor ci koor ge. Loolu laa ci wax.
Macha Allah, loolu kàddu yi am na solo. Ci koor lañ nekk te koor gi yàggul, macha un mois 30 jours nga woor ko, delloo Yàlla li moom, jaamu ci Yàlla. Yàlla jéggal ñu suñu bàkkaar. Man moom koor, man budul koor sax damay woor. Man damay woor, waaw, budul koor man duma xaar ba koor may doog a woor.
Yoroo kanamu ko woor nag.
Damay woor rek, si damay woor. Mouhamed, émission damay woor kay. Mouhamed, sa carrière, Mouhamed, sa carrière, Mouhamed, sa carrière.
Waaw, sama carrière, ni ma ko waxee woon sànq rek, jël naa sama carrière, sama lépp dénk ko Seydina Mohamed, ndax nag yonent bi kenn du moom. Barki Muhammadu Rasulullah. Mooy que su ma fàttali ko fi ma tàmbalee sama premier clip, ñi ma ci sonne ak li ma ci daj ba nii, su ma toog di ko seetaan damay am fierté ci sama bopp, ndax boo seetaanee sama clip boobu maa ngi ci ñuul sonn ci.
Mais léegi da nga am xaalis parce que Mouhamed, léegi da nga am xaalis parce que seetaan naa sa dernière clip vidéo bi nga def, yaa ngi ko defee Dubaï. Yaa ngi, macha Allah, yaa ngi évoluer malgré que ni sponsor yi ñëwuñu, malgré que ni producteurs yi ñëwuñu, mais Mouhamed yaa ngi sant Yàlla ndax.
Waaw, maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant Yàlla ndax nag tepp tepp moo gën yuréet. Yuréet moom pëng rek te Yàlla na ci Yàlla musal. Waaw, sama carrière li laa ci bëgg di def tepp tepp rek, ñu xam ni que ndax nag bu ma dee tagg yonent bi te feeñul ci man, amul sens. Lu waaye di wuyoo da koy nduru. Maa ngi tagg yonent bi te neneen yoonu Yàlla na ma Yàlla baal, ni ko gars yi di waxee, yoonu Yàlla dafa yeex, dafa nangam nangam. Mais tamit ñun ñu nekk ci yoonu Yàlla dañ leen war a wan ne daa am ci ñu mu yeex, am ci ñu mu yeexul. Mooy nag bërëgë diwtur ñoo ci duggee nga ci taqe. Buñ ko bëggee mu jarañu, ñu bàyyi lépp teg ko fañ ko war a teg, di maytu yu bari nekk ci. Waaw, mais dafa war a feeñ ci suñu jëmm. Kon Dubaï moo gën a tuuti ci lu ma war a clip. Des na États-Unis, nañ ko xaar, des na France.
Nga dem Dubaï def fa clip bu am solo, macha Allah.
Waaw, des na yeneen dëkk yëpp.
Mos nga dem tournée internationale?
Waaw, mos na dem tournée, mais Tournée bi ma bëgg dëgg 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 du li ma sabablu ci loolu. Li ma bëgg tournée dëgg dëgg mooy dem international, yóbbu sama groupe. Ànd ak samay tëggkat, samay awukat, daggal leen billet, yéeg ak ñoom avion, pas individuel. Ñun ñëpp ñu àndandoo jéggi fu raw Dubaï, dem Italie, France, Angleterre, Allemagne.
Seydina Mohamed mën na lu raw.
Fa yonent bi, loolu mooy sama mébét. Loolu.
Seydina Mohamed mën na lu raw.
Waaw, moom laa ko dénk. Ndax nag bi ma koy kenn dara waxuma woon ne dinaa génn Sénégal. Musuma koon xalaat. Kon xam naa te yonent bi moo ko def, te bi ma koy def doxuma ci benn jéego. Damaa toog rek ñu woo ma ne ma da ngay del billet nangam, dem bërëb sangam, defi nangam ak nangam. Waaw, kon loolu ni ma demee ba wuy si ma te gëmoon naa ko, doon ko ñaan, kon gëm naa ne lii su ma ko ñaanee moom dina ma ko def.
Kan mooy Seydina Mohamed?
Seydina Mohamed mooy yonent bi. Mooy Zaka Abdalaay ibnul Abdalaay, xayru xalqulaay, imaamul mursalin, njol Makka. Kooku mooy Seydu Rusli, kooku mooy Seydal xalqi, mooy xaatimil anbiyaay, mooy imaamul xalqiyaay, mooy lubul albaage. Kooku mooy Zaka Abdalaay ibnul Abdalaay, xayru xalqulaay. Way la leen ma Muxtaar Seydina Muhammad. Kooku mooy nabiyun wa rasulun amidun, kooku mooy mahmudun Seydina Muhammad. Kooku mooy ala laylatal israil wa nasi nawmahu Seydina Muhammad. Kooku mooy wa kullu baytin, ñëpp àndandoo nanu bëgg yonent bi. Wa in xalal badiyu bi wujudu woo duna xayri xalqi xal adami Seydina Muhammad. Kooku mooy nabiyun, kooku mooy rasulun, kooku mooy hamidun, mooy mahmudun Seydina Muhammad, mooy ahmadun Seydina Muhammad, mooy Zaka Abdalaay Seydina Muhammad. Way nan ko ci xayru nabiyu man faaxat nu boowatuho nu boowatu rusli min kurbin wa min ajame wa afdalu rusli man faaxat risaratuho ma fi sama wa sara min sairil umame. Waaye Yàlla la yonent be, waaye Yàlla la Mustafa sunu wasila, moom la nu doyloo ndax waayu Yàlla la. Kookoy Seydina Mohamed, kookoy Seydina Mohamed.
Macha Allah, yal na baat bi wér, yal na baat bi wér, yal na Yàlla gën a kàttanal, macha Allah, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li duuf ci nag bi yëpp nag xaju ci cin li. Mouhamed Alla, gudd fan, wér gu yaram, kattan ak mën-mën. Yaakaar naa buñ ko toppee émission bi day temps bi day mujj, day waaw, day mujj lii, ndax Seydina Muhammad kenn du doyal ci moom, ci xol yeeg fépp la nekk ci ñun, macha Allah. Kenn du moom, gën di mbindeef, moo ñu gën, moo gën ñëpp, macha Allah. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen artiste ak beneen ndaanaan. Weeru kooru jàmm. Maa ngi leen di nuyu nag, di leen jaajëfal, ànd ak sama jeune caméraman bi nga xamante ni disponible, fu ma ko woo mu wuyu ma. Feccu liir su neexee nday jaate ca mbagg ya. Di gërëm waa Sans Limite, di gërëm waa àddina, di gërëm waa Sénégal. Mënuma nag lépp luñ fi wax rek loo xamante ni tey juum nañ ci, ñi ngi jéggalu. Dim jox Mouhamed mu tàggatoo.
Waaw, santaat Yàlla rek, comme ni ma ko waxee woon, weer wi nga xam ne weer wu sell la, muy sahru Ramadan al mubarak. Di ñaan Yàlla sunu borom mu defal ñu koor jàmm, comme ni ma ko waxee woon ca tàmbali ga. Di ñaanal sama groupe yëpp ak xale yi may àndal di liggéey, Yàlla na leen Yàlla bàyyeek man, sunu borom gën leen a sàmm, seytaane ba na xaj ci sunu diggante. Waaw, ñu gëm jàpp rek te xam ni ambition bi mi ngi fi, waaw, bëgg-bëgg bi mi ngi fi, gëm-gëm bi mi ngi fi. Di ñaanal suma papa Alla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Di ñaanal bu baax a baax képp koo xam ne yaa ngi safoo Mouhamed Alla, di jox ñëpp.
Sama yaay noonu la la bëgg.
Waaw, sa yaay noonu la ma bëggee, sama fans bi. Waaw.
Rek la bëgg.
Sama fans bi nga xam moom sama statut lay toog di xaar ma dugal rek ngir ma commentaire. Maa ngi lay ziar yaay booy, maa ngi lay ziar yaay booy, moom sama soppe la, bëgg ma lool. Moom boo ko waxoon tey Mouhamed Alla tey yére bu mu sol, mun la no sol na lii, daamel bi nii la mel.
Sama yaay numéro Mouhamed la yor, toog ci taatu statut lu ma xam programme Mouhamed bu mu am rek, sama yaay xam na ne Mouhamed tey fii lay dem, Mouhamed tey lii lay. Ndeysaan, moom dafa bëgg Seydina Mouhamed. May Aïssa Yacine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax maman, di la ñaanal koor jàmm ci barke Yonent bi. Di nuyu nag suma papa ji nga xam ne mooy Mouhamed Abdallah Thiam, soppee na bi, ak képp ku bokk fondation Kër Rasul rek. Mouhamed Alla mi ngi lay nuyu, di la wax ne nañu waaj le 20, ndax nag le 20 mooy suñu événement, moom rek ñu ñor fi mu toll nii, ndax nag Bisu yonent bi la, ndax yonent bi lañ ci sargal, ndax lépp luñ ci jël rek def ko ci livre bi, lu ñu yàq Seydina Muhammad muy ci lu baax. Boo xam yonent bi te jàngoo arab, jàngoo alquran, amoo ci benn araf boo mën a xam. Boo jàngee tubaab di nga ko mën a lire.
Dañ ko traduire.
Traduire ko en français, def ko tome 1, tome 2, mu war a génn le 20 avril, incha Allah rabbi. Ñu jox ñëpp rendez-vous, ñu waaj le 20.
Mouhamed, am na looy waajal?
Waaw, am na lu may waajal, incha Allah rabbi. Maa ngi waajal ay événement biir koor gi rek. Des fois maa ngi waajal surprise boo xam ne du ma ko wax, waaye xam naa ci biir koor gi dinaa la woo, nga woo waa Sans Limite. Waaw, ñu ñëw, waaw, ñu ñëw daal di koy yëngal, incha Allah rabbi. Am na tamit lu may waajal, benn featuring bu ma def, mu war a génn léegi, incha Allah rabbi. Exclusivité bi fii lay daw ci Sans Limite. Waaw, Sans Limite daal moom la ñuy jox lépp, mu daal di koy mu nekk Sans Limite. Waaw, mu soobee Yàlla.
Jeune caméraman, lii laa leen indiloon tey. Nee naa leen Sans Limite koor gi damay dem ak yéen ci li ngeen bëgg rek. Nee naa leen te ba tey duma bàyyi. Ah, jeune caméraman, gis naa sa xol ci sa yéene ci liggéey bi, macha Allah. Dañ koy wéyal rek di ko amal toujours ak benn ndaanaan, dem waxtaan ak moom. Bu jaree ndogu sax dañ koy def. Xaar leen ma nag, du ma tàggu kenn, damay jëkk ba mu yàgg rek fëx. Sans Limite lay doon, amul limite. Seen doom, seen xarit Fatou.